Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, seydina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki jàkkaarloog ñun ca duñu seetaan, moo xam ci biir réew mi ak bitim réew, ñoo ngi amati mbégte kontante di ñaanal xalif général kulu murit, Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, mu yàgg fi lool ca ànd ak wér. Noonu itam lañ koy ñaanale mbooleem njaboot ak Seexul Xadim gépp, tàmbalee ko Daaru Xuddoos, kër Cheikh Mouhamadul Moustapha, ba ci kër Cheikh Mouhamadil Mourtada, kër Soxna Faat ji ba ci kër Soxna May. Mbooleem seex yi bàyyiwuñu kenn, ñu ngi leen di ziar baax ci den ndokkeel. Waaye itam mbokk yi, su ngeen gisee itam bërëb bi ak jotaay bi tedd bu jotaay bu sell bi nga xam ne ñoo ngi fii ci dëkk jotaayub Sëriñ Ahmadou Fadiama Niang, ci ëttub sëriñ dëkk Awa Balla Niang, waaye itam kenn ci ak njabootam di sëriñ Sidi Niang, moom sëriñ dëkk Awa Balla Niang, moom sëriñ Ahmadou Fadiama Niang, ngir wàccaay bi su mag bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal 15 fan ci weeru mai wi ñu nekk, incha allahu rabbi, war a tolloo ak altene, ñuy fàttaliku jàmbaar ji nga xam ni moo di sëriñ dëkk Awa Balla Niang, doomi sëriñ Ahmadou Fadiama Niang joojule. Moo tax nag tey ñu nekk fii ci kër sëriñ Sidi, waaye itam di siyaar baax mbooleem njaboot ak sëriñ Sidi gépp. Suñuy tuddee soxna Ñanga Mbàkke bintu El Hadji Baara Mbàkke Falilu, waaye itam tudd ci soxna Moomi Fall, dana yóbbaale mbooleem njaboot gépp nga xamante ni ñi ngi ci kër gi di sàkku ngërëmal suñu borom, ànd ko jëmm ji nga xam ni moo di sëriñ Sidi. Waaye naka noonu tam seen site internet yi nga xam ñoo lëkkaloo di Touba Pro, waaye itam feggoog Sekhawgui TV, ñu ñëw tey nag ngir lépp li nga xamante ni mooy wàccaayu màggal gi, ñu mën koo àndante ak yéen àndin wu nga xamante ni àndin wu mucc ayib la. Moo tax nag tey ñu bëgg am jotaay spécial, jotaay boo xamante ni dañ koy jagle sëriñ dëkk Awa Balla Niang. Mooy kan, ay jaar-jaaram, ay jikkoom, waaye itam jëmm ju tedd ji nga xamante ni mooy caatum sëriñ dëkk Awa Balla Niang, ñu nekk nii ci këram di sëriñ Sidi Niang. Moom itam kenn ku ne xam ni taxawaay bu am solo la. Su ngeen gisee kër gi ni mu bindoo rek, ngeen xam ni ab sëñ daara la lu jiitu. Su ngeen gisee kër gi ni mu bindoo, ngeen xam ni ku boot lu baree bari ci gannaawam la, waaye itam teewul pas-pasam ak dogoom ak bëgg sëriñ Tubaam tax na lépp nag mu mën koo def ànd ko xel mu dal. Ñu feggoo kenn ki nga xamante ni mi ngi suñ loxo càmmoñ, mu di sëriñ Seexuna Lam, jànkatu xasida, ñépp xam ak taqoom digganteem ak jëmm ju tedd yi nga xam ne moo di sëriñ Sidi Niang. Foo gis sëriñ Sidi, gis sëriñ Seexuna Lam, muy loxo ndeyjooram, yoreel ko lu bëree bëri ci ab liggéeyam. Waaye itam suñu loxo ndeyjoor daañu ci gis nga xam moo di sëriñ Mamor Sarr, di sëriñ daara, waaye itam di koo xamante ni mën nañoo jàpp ni suñ ko présenté rek wax ne kii di sëriñ Fallou Niang, di taawu sëriñ Sidi, moom mii moo ko jàngal alxuraanul karim, bokkoon ak sëriñ Sidi daara, waaye itam sëriñ Sidi itam jàngal ko alxuraan ca daara joojee ba mu génn nag tey jii yor internat di jàngale alxuraanul karim, di lépp ci sëriñ bi. Gis ngeen daayira bi nga xam mooy daayira soppee sëriñ Sidi, ñoo ngi waaj léegi ngir ziyaara sëriñ bi. Naka noonu tam daayira bi nga xamante ni moo lëkkale tu tànk yi jàng ci kër gi, ca sëñ bi yar leen, toqi leen, ñuy jàng alxuraanul karim, ñoom itam ci kanam danañ jébbalee ñoom tamit seen daayira, ndax cofeel gu ñu am ci sëñ Sidi moo tax tu tànk yooyu jëf boobu le daayira. Kon nag ngir bëgg a njëkkanteeg waxtu wi ak timis bi, dañuy jox kàddu gi sëñ Mamor mu nuyoo ak mbokk yi. Sëñ Mamor, bisimilah, nuyoo ak mbokk yi, ñu ñëw nag soobu ci li nga xam mooy jotaay bi. Bisimilah. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di jiital siyaare bi Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, di ñaan suñu borom guddal aw fanam te may ko wér. Waaye di ñaanal bu baax Cheikh Mamadou Lamine Bara Niang, di xalifa Cheikh Ahmadou Fadiama Niang, moom it suñu borom guddal aw fanam te may ko wér.
Amin.
Waaye di ñaanal bu baax Serigne Khadim Niang mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Dëkk Awa Balla Niang, ak Serigne Mame Thierno Niang mi nga xam ne moo yor kaddu kër gi. Waaye di tegaat nuyoo beeg siyaar bi yëpp ci loxoy jëmm ju tedd ji nga xam ne moom lañ nekk ci këram gi, muy Serigne Sidi Mohamed Niang. Di ñaanal ñoom ñëpp suñu borom guddal seen fan te may leen wér.
Amiin.
Kàttan na leen ba li ñu yéene lépp ñu àggale ko jàmm, barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo. Sëriñ Cheikhouna Lam, jox la kàddu gi tamit nga nuyoo ak mbokk yi. Waaye di rafet lu baax a baax daayira soppee Serigne Sidi Niang ci Touba Soura, ñoom tamit agsi nañ ci jotaay bi. Waaye itam di siyaar baax suñu jëwriñ jee sëñ Pape Laba Mbuub, moom itam di ku ñu xam ci terrain bi, Di bokk ñi nga xam ni dañu taxaw temm ci defar dëkk bi. Ñu ngi koy ziar bu baax. Kon sëñ Cheikhouna, jox la kàddu nga nuyoo.
Ñi ngi nuyu mbooleem ñi nuy seetaan ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko.
Amiin.
Di nuyu borom pàkk bi nga xamante ne nii moom la ñu toog ci barabam, muy njaboot Cheikh Modou Fadiama Niang, di ci jiital Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Niang mi xalifa bi. Di nuyu bu baax it Serigne Khadim mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi tax nu toog, muy màgg Serigne Dëkk Awa Balla Niang ak jëwriñam di porte parole am Serigne Mame Thierno Niang. Di nuyu bu baax nag barab bii nu toog, borom daara ji nga xam ne moo tax nu daje fii tey di woote bi su waajuram, muy Serigne Sidi Niang moom Cheikh Dëkk Awa Balla Niang moom Cheikh Ahmadou Fadiama Niang. Di nuyu bokki taalibe yi nuy seetaan ak fu waay mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di ñaan sunu kaddu yàlla leen fekk ci jàmm. Di la nuyu yow it Serigne Moussa Diop, yaa ak say technicien ak ñi nga àndal yëpp, Serigne Cheikh Samb ak njaboot gi ngeen àndal yëpp nekk ci liggéey bi, di ñaan yàlla yàlla defal leen jàmm.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna. Olof yi nag dañuy wax ni saxaar su jubee gaar day korne, ca suñu borom dogal na ngay jànkatub xasida, fu nekk ngay ànd ak sëñ bi di fa tourné, léeg-léeg 3 weer ci àll bi ngeen di ànd, guddeeg bëccëg ngeen koy ànd. Kon yaakaar nañ lay bàyyi rek, ndax jotaay murit itam suñ koy ubbi ubbee ko xasida, xel daañu ci dal lool. Kon ñu bàyyi la nga ubbee xasida jotaay bi, wala olofal sax nu mu la neexee rek, ñu soog a ñëw nag soobu ci jotaay. Bisimilah.
Astaghfirullah alazim wa atub ilayhi min sawahirin wa min xuyub. Saltu bi haqqi wajhillahi maghfiratan min jumlatil manahi. Tubtu lahu min jumlati saxairi maal kabairi wa min damairi. Xaafiru li xifir kulla ma taqaddama wa ma taqara wa ma baynahuma. Fahimni al ilma wasidni ilma wa amalan wa adaban wa fahma. Rabbi yaliksi fi العلوم نافية وجلياتي من سخاء مانع. اكسف لي الأسرار والخوامدا يا خير من كسف سرا خامدا. لنما جميع ما تفرق لدى خطي من الخير وصفي الخلدا.
Jërëjëf.
Li xulada tafakul أقسم يا ربي بكل وتقسم الخلم يا.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna Lam. Yaakaar naa mbokk yi ñuy seetaan, moo xam biir réew mi ak bitim réew, kenn doylul, kenn bëggul nga bàyyi. Waaye nag temps bi moo ñu xaw ci xaw ñoo njett rek, waaye incha allahu rabbi xam naa ci kanam da nga doxalaat, ndax am na yu baax yoo xamante ni 2012 ñoo ngi ko àndante woon ci sëñ Sidi, mu xaw na lëmbe dëkk bi, tubaarkàlla macha allah. Kon ñu jox kàddu gi rek jëwriñ, su ko defee sëñ Mamor moom itam mu indil ñu question bu njëkk bi. Fi njëkk a bëgg a njëkk a tàmbalee mooy suñuy waxtaane ku mel ni sëriñ Dëkk Awa Balla Niang, dañuy teel a dogal ngànt suñu bopp ne géej kenn mënu koo tànq ci ay kopp. Kon ci ñu dogal ngànt suñu bopp ne waxtaane wuñ sëñ Dëkk Awa Balla Niang ngir yokk ko daraja, ndax suñu borom may na ko daraja ba pare. Maay doomi sëñ Ahmadou Fadiama Niang, yaakaar naa doy na sëkk li nga xam ne moo di cër. Waaye itam suñ koy waxtaanee, dañ koy waxtaanee ngir ndaw ñi man cee roye, mag ñi itam man cee fàttalikoo la doon dundanteeg moom, mu di ak loolu yees ci suñu digganteeg ñoom. Kon su ko defee suñu bëggoon wax kan muy sëñ Dëkk Awa Balla Niang, lan nga ñuy wax ci jikkoom ak ay wajuram di sëñ Ahmadou Fadiama Niang ak lenn ci ay jaar-jaaram, sëñ Maam Thierno, sëñ Mamor?
Jërëjëf, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di wax ni comme noonu nga ko waxee rek la, xajul ci benn émission, xajul ci weer, xajul ci at sax.
Dëgg la.
Muy waxtaane jëmm ju tedd ji mooy Sëriñ Dëkk Awa Balla Niang. Waaye Sëriñ Dëkk Awa Balla Niang doomi Cheikh Ahmadou Fadiama Niang. Cheikh Ahmadou Fadiama Niang mi daan wax Sëriñ Tuubaa mbërëm yàlla mi, moom daawut jaar ci turu Sëriñ Tuubaa yi, mbërëm yàlla mi rek laan wooyee ko tedd ki. Kooku mooy waay juróom. Sëriñ Dëkk Awa Balla, Maam Maaram Mbàkke lañ ko tuddee.
Ndeysaan.
Maam Maaram Mbàkke la ko sëñ Modou Fadiama Niang tuddee. Li waral borom dëkk ci sax ay histoire la, xam naa dana ñëw ci kanam. Mi ngi gane àdduna 1912 fii ci pàkk bu tedd bii di Daaru Naim, ñu gën koo xam ci Kër Ñang.
Moom Sëriñ Dëkk Awa Balla Ñang bi muy ganee àdduna, niñ baaxoo xam doomi soxna muy jàng alxuraan, def na ko comme ni ko doomi soxna yëpp yi defee. Muy jàng alxuraan ci Sëriñ Daam Abdourahmane Lo ba mokkal alxuraanul karim. Ginnaaw bi mokkale alxuraanul karim tamit laxasuwaat dem ca maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, moo ko jàngal xam-xam. Waaye bu ñëwee sëñ dëkk tim, waajuram wu góor mooy sëñ Modou Fadiama Ñang. Waaye waajuram wu jigéen mooy soxna Awa Balla Diop. Di muy waajuru sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Cheikh Awa Balla.
Ak sëñ Cheikh Awa Balla.
Moom foofu ñooñu ñaar ñu tedd ñooñu ñoo seq sëñ dëkk Awa Balla Ñang. Mu doonan ku Yàlla mayan lool nag ci xam-xamu saahir ak xam-xamu baatin. Ndax ni nga xamante ni bi doomu aadama noonu la baaxoo, noonu lañ ko baaxoo xam, mooy ci kilifa, mooy di xettali nit ñi saahir ak ci baatin. Sëriñ Dëkk Awa Balla Ñang suñu borom da ko mayen ci loolu lool. Foo ko fekkaan Yàlla da ko mayen lijaaba. Muy xettali jaam Yàlla comme ni ko suñu jëw suñu jàmbaar ji defee di doomam di sëriñ Sidi Ñang. Noonu la ko sëriñ Dëkk Awa Balla Ñang daan defee. Doon koo xam ne nii ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ba mokkal ko, dem Daarul Moxti ci sëñ maam Thierno Birahim, mu jàng fa, mu jàngal ko xam-xam. Ba mu noppeete maam Thierno Birahim da ko wëlbatiku baat joxaat ko Daarul Moxti, mu yor dëkk ba. Mu doon borom dëkk ba. Yor na ko ay at. Ginnaaw bi ci la ñibbisiwaat ci pàkkab waajuram bu tedd wii di Daaru Naim, ñu gën koo xam ci Kër Ñang. Delsi fi. Bi mu fi ñëwee dem mi ngi fekk fi magam ju ñuy wax sëriñ Modou Xëri Ñang. Bi mu ñëwee dem sëriñ Modou Xëri Ñang moom it yëkkatiwaat dëkk Kër Ñang bi jox ko ko. Sëriñ Dëkk Awa Balla Ñang yor ko, defar lu bëri ci Kër Ñang.
Ndeysaan.
Lu bëree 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 bëri bëri ci jamono bu booba. Moom sëriñ Dëkk Awa Balla Ñang tim doonoon koo xam ne ku Yàlla dimbale woon la. Ndax ku Yàlla teelal na may barke la. Fenn fu nekk jamono ba nga xam ni waruwaay dafa jafe woon. Da ci yoroon yu takku.
Ci jamono yàgg.
Ci jamono yooya. Ba am na ci ñoo xam ne doomi ku tedd gi sax bu ñu war a bu ñu bëggaan jóg di wër réew mi, sëriñ dëkk la ñuy ñëw mu abal leen daamaar. Kon loolu ku Yàlla dimbale woon la ci loolu. Mu doonoon boroom xam-xam lool nag, boroom xam-xam lool, géeju woon ci xam-xam lool, ji saaxir ji ci baatin. Maanaam aju joo aman boo ñëwee ci sëriñ Dëkk Awa Balla Ñang, boo ko tawatee, incha allahu taala boo fa jógee suñu borom dana la dimbale aajo joojo faju. Mu doonoon koo xam ni tim arfaan mi nga xam ne moom la ñu reyal Cheikhul Khadim, mooy xarum Tabaski bi nga xam ne moom la ñu njëkk a rëy ci Touba, nga xam ne moom la ñu rëy Serigne Touba. Bis dafa ñëwoon doon siyaare ji Cheikh Mamadou Fadal Mbacké, ndax daan def moom ku fi nekkal Cheikhul Khadim rek sa Baay Faal la doonoon.
Dëgg la.
Daan jëfee say ndigal di bàyyi ay tere. Da daan def fu bisu it amee, fu tàkkusaan jotee mu taal otoom dem siyaare ji ki fi nekkal Cheikhul Khadim. Jamono boobu nag Cheikh Mamadou Fadal Mbacké la fa fekk. Bi mu ñëwee siyaare ji Sëñ Fallu ba pare, ba joxe addiyaam, ba Sëriñ Fallu ñaanal ko ba mu won ko ginnaaw di dem, la ko Sëñ Fallu dablu wooluwaat ko. Ndaw li ñëw ni ko ñëwal wuyu sëriñ bi. Bi mu ñëwee Sëriñ Fallu ni ko borom baraag bii nee na xar mi ñu koy rayal fii nga di ko fàggul. Nga xam ne loolu ab cër la. Ci la sëñ dëkk door a tàmbali nag di yar xar mi nga xam ne moom la ñu njëkk a rayal Cheikhul Khadim loo fii ci bisu it gii. Sëñ Fallu moo ko wax ne ko da ko tàggoog moom bare, mu ne ko borom baraag bi kon sëñ Tuubaa ko sant.
Sëñ Tuubaa ko sant.
Waaw, ndax tàggu nag sëñ Fallu bay dem, sëñ Fallu yoon la wooloo ko mu ñëw, mu ne ko borom baraag bii nee na xar mi ñu koy rayal bi ñu njëkk a ray fii nga ne nee na nga di ko fàggul.
Nga di ko fàggul.
Kon loolu ak fàggu teef la. Loolu dong rek bu ci yeman ci diggam ak Cheikhul Khadim doy na sëkk. Ndax ab taalib moom mënut am lu may sëriñ ab sëriñam di ko fàggul. Xar moomu sëñ Dëkk Awa Balla Ñang moo ko daan yar at mu jot mu di ko yóbbu sëñ ba ku fi nekkal xalifaam noonu la ko daan def. Doom ji Alaaji Modou Awa Balla Ñang ma nga xam ne moo ko njëkk a wuutu noonu la ko daan defee. Bi mu wàccee liggéey dem sëriñ Xaadim mi fi nekk noonu la ko daan defee. Kon loolu bokk na ci jikkoy sëriñ Dëkk Awa Balla Ñang, ñu tënkane ko ba kàddu gi dellusiwaat incha allah.
Jërëjëf sëriñ Mamor Sarr ci kàddu yu am solo yi ak leeral gi nga xam ni kon wax nañu ni suñ déggee sëñ Dëkk Awa Balla Ñang, yaakaar naa ni xel yi daañu dem ci ni nga ko waxee sëriñ Cheikh Awa Balla ak sëriñ Modou Awa Balla, kon ñoo bokk wenn wayjur wu jigéen. Histoire boo nga xamante ni taarix indi na ko saxal ko itam di lu am solo loo xamante ni dañ ci gis itam mag ñi seen diggante ni mu rafete woon ak kenn ku ci nekk ni nga yéenee woon sa morom li nga xam ni moom nga doon. Ndax suñu waxee sëñ Dëkk Awa Balla Ñang, wax sëñ Modou Awa Balla, wax sëñ Cheikh Awa Balla, kon du ñàkk ni am na histoire boo xamante ni dana dikk ci lëkkaloo ko xam mag ñi lëkkaloo woon nañ ko ak ragal Yàlla guñ dunde woon ak nekkin woo xam ni nekkoon nañ ko, kenn ku ne di bàyyi xel sa morom Ci ndigal Serigne Touba wala suñu amee seen gis-gis bu leer rek, am noo xam daan ko doxee ngir benn lañu woon. Kenn ku ne xam ni ne saxaaba yi àndandoo ak sallallahu alayhi wasallam, ñoom itam noonu la ñu dare woon ku tedd ki di Seexul Xadim Xadim Rasul. Kenn ku nekk yéene sa morom li nga xam sa morom am na ko mu di cër. Kon yaakaar naa su ngeen gisee fii ci Touba Kër Ñang, dañuy wax sax ne njaboot, soo xoolee njaboot ak sëñ Massamba muy sëñ Modou Fati Xëri, am na cër bu yaatu boo xam am na ko ci Kër Ñang. Waaye itam li ko waral mooy njaboot gi itam ñoo koy yaatalan, fàkkal ko ni ko koo ñëwee, koo bëgg a ñëw indi ñu dëkkoo la. Kon soo gisee cër boobu itam, loolu bokk na ci tey taxawaay bi nga xam ne am nañ ko, muy rafetal gi nga xam doxoon na seen diggante. Waaye wax nga ñu itam ne ku bëggoon Serigne Touba la, ndax bëgg Serigne Touba weesuwul ni bisu it saa yu ñëwee ku fi nekkal Serigne Touba nga dem siyaare ji ko. Ku nungu kilifteef la, loolu itam da koy feeñalaat. Waaye itam ku nungu ndigal la, day feeñalaat ni bañ ko digalee ni ko Sëñ Touba Xaadim Rasul borom baraag bi nee na xar mi ñuy def ci jumaay Touba ji nga koy fàggu diiru ak dundam, mi ngi continuer di ko fàggoo, waaye itam ak njabootam itam naka saalika naka noonu. Kon sëñ Cheikhouna, ginnaaw jëf jooju jëpp nag, yaakaar naa ni da yow am na ñàkk du ñàkk jàngat loo ci dugg rek ci côté boobu. Waaye nag ki nga xamante ne moom lañ war a siyaare ci kanam, war a jàkkaarloog moom fii ak simit yu néew, di sëriñ Sidi Niang, nekk caatum sëñ dëkk Awa Balla Niang, di borom taxawaay bu am solo. Yaakaar naa ni lu ñu wax ci sëñ dëkk rek photocopie la ci sëñ Sidi, ko photocopie teg. Kon ñu dikk nga dikk ñu ci jàmbaar ñi nga xam mooy sëñ Sidi Niang, taxawaay bi nga xam am na ko ak woote bu yaatu bi nga xam ne ren wooteeti na ko ak ni mu jaxasoog àddina la ñuy wax, waxuñu Sénégal, ni mu jaxasoog àddina, sëñ Sidi.
Jërëjëf sëñ Moussa, jërëjëf sëñ Mamor Sarr. Di dollee jégalu bu baax bokk yi seetaan. Xam ngeen ne wax nga ko sa biir wax. Sëriñ Sidi moom, waxuma la bokk gi mbokk ci sëñ Tuubaa, waaye sëriñ daara la. Di jàngale alxuraan. Daanaka kër gii nga xam ne ci la ñu nekk muy këram, donga yi jàngale yi jàng alxuraan ñoo fi ëpp sañ-sañ sax ay doomi boppam.
Dëgg la.
Ba tax na du ñàkk ngeen dégg ay daw ak coow ak yooyu, waaye nan xam ne tey danoo ñëw ci daara di fi def émission bi, loolu rek moo ko sabab. Noo ngi koy jéggulu ñi ñuy seetaan baax a baax. Njàngat mi may def tuuti rek bala maa ñëw ci sëriñ Sidi, ci li sëñ Mamour wax sëñ Dëkk Awa Balla, loolu day wane ne sëñ Modou Fadiama ci jëmmam la Yàlla barkeelal mbiram digganteem ak sëñ Touba. Looloo ko may lu soqi ko ci Cheikh Amadou Fadiama nag ndigal lay doon, maam njabootam gi yëpp njabootuk ndigal lan. Loolu mooy waral lu jóge Cheikh Amadou Fadiama rek, pas-pas bi ne ci sëñ Modou Fadiama ci liggéeyal sëriñ Touba mooy nekk ci ñoom ba faw na leen sëriñ Touba, na sëñ Touba daan liggéeyloo Cheikh Modou Fadiama, faw njabootuk sëriñ Touba def ko njabootu sëñ Dëkk Awa Balla. Loolu nag day wane ne liggéeyub sëñ Modou Fadiama ci digganteem ak sëñ Touba moom la sunu borom nangu ba war liggéey boobu sëñ Mamor wax dox ci diggante Cheikh Modou Fadel ak sëñ Dëkk Awa Balla ba jamono bii may wax ak yow loolee di dox ba tey jii. Waaye loola ba tey nangu gu sëñ Touba nangu liggéey bi, muy liggéey bi Cheikh Modou Fadiama Ñang, nangu ko ba mu wàcc sëñ Dëkk Awa Balla Ñang, loolu dafa wàcc ci mbooleem njabootu sëñ Dëkk Awa Balla Ñang gi. Te it buñ ci tànnee kenn rek muy sëriñ Sidi Ñang mi nga xam ne moom la ñu toog tey ci këram, toog ci daaraam, nu war koo siyaare léegi, mu war a dajeeg mbooloo mi, waa daayira bi ak waa dëkk bi, nu war a waajal wàccaay màggal gi. Loolu rek da buñ ci jëlee exemple ci moom day doy sëkk.
Day doy, dëgg la.
Ndax sëñ Dëkk Awa Balla mi waajuram, ndigal loolu nga xamante ni moom la ko Cheikh Modou Fadal joxoon, mu jëfandikoo ko, doomam jii di Serigne Sidi noonu la nekkee ak ay kilifaam.
Dëgg la.
Maanaam sunu borom may na ko cër, may ko daraja, may ko tur, waaye loola lépp yaakaar naa ne ku nekk gis na ne du doxe mukk loo xam ne tegu ko ci kilifteef.
Dëgg la.
Barki démb yaakaar naa ne appel bi ñu doon woote fii ci këram, dégg ngeen wax ju rëy jim ci wax. Dana ci sama ndigalul kilifa laay waxee, te bu na ma woon bul màggal sa kër màggal gii, kon duma ko màggali sama kër.
Dëgg la.
Waaye ñoo joxe ndigal ci kenn ku ci nekk ngay doomu Sëriñ Dëkk Awa Balla Ñang wala nga di sëtam fa nga féete, man ngaa dajale say taalibe ak say wël rek say xarit, ñu ànd fa màggal fa ngir lépp rek day gën a yaatal. Xam naa dafa mel ni waxtu wi mi ngi nuyoo, ndax seen naa Bilaal mu jëm ci jàkka ji ngir war a taxawee ngir ñu julli timis. Loolu ba tey rek den ci ñëwaat tuuti bu ci kanamee incha allahu rabbi ba nu dellusiwaat, dana nu ñëwaat ci jàkka ji nu jàkkaar lool ak sabab bi ak ndigal li. Kon nu teewlu nodd gi, bu daanoo nu julli, bu nu noppee soog a continuer waxtaan wi. Jërëjëf sëñ Moussa.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Ginnaaw nag bi nga xamante ni farataas suñu borom si dab nañu muy timis, ba ñu julli ko nag ba joxe ko ba pare, Dañuy dellusiwaat nag seen jotaay spécial bi nga xam ne wàccaayu màggalu sëñ Dëkk Awa Balla Niang la ñu nekk. Mu mel ni sëñ Cheikhouna Lam yaa ngi woon ci point bu am solo muy Serigne Sidi Niang, taxawaay bi nga xamante ni am na ko, li ma la ko waxoon léegi ci jotaay bi incha allah.
Jërëjëf sëñ Moussa. Mu mel ni loolu li nga xam ne moom dañ doon def léegi rek doy na ci sëkk, maanaam ci taxawaayu Serigne Sidi Niang, ndax barab bi nga xamante nii fi la ñu nekkoon léegi muy néegu yàlla, doon fi julli timis, barab la boo xamante nii gis nañu fi mu ubbee ci tali bi. Yaakaar naa ne ay mbir yu baree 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 bare wax nañ ko ci, waaye moom liñ leen xamal mooy fii néegu yàlla laa fi naal fas yéene, ndax xam na ne lii nu wër nii ci kër Ñang fii buntu këram ubbee, daanaka ay mag ñoo fi dëkk, waaye jegewut néegu yàlla boo xam ne jàkka joo xam ne mag ñi nga xam ne seenu dox soreetut mën nañ faa joxe waxtu wa. Serigne Sidi Niang daal di def fii jàkka joo xamante nii mboolem mag ñi nga xamante ni gëj ñenoo dem jàkka ñëpp ngir mu sori leen ak ay tànk yu metti wala tawat wala doon mag, fi leen koy joxee. Waaye loolu ba tey rek day feeñal ci li ma wax ne sëñ Modou Fadiama la sunu borom barkeel mbiram.
Dëgg la.
Ndax ku dem fee ca pencum kër Ñang, gis jumaa ja, gis na mu toll, mboolem ñi daan jóge fii di julli jee ci yeneen jumaa wala ñuy dem ba ci jumaa ju mag ja, ñu far di yem fii di fi joxe waxtu ajjuma wi. Kon loolu lépp ci liggéeyu Cheikh Modou Fadiama Niang.
Dëgg la.
Waaye daal pour tënk gàttal daal mooy Serigne Sidi jëmm la joo xamante ne ni liggéey sëñ Touba rek ko ñor. Liggéey sëñ Touba nag ci ñaar yi rek la koy def, muy alquran ak taalibe yi.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne ku xam Serigne Sidi, yow mi fi yàgg ñëw, gis nga ne saa yu ne mi ngi ci yittey taalibe yi.
Wallaay.
Saa yu ne mi ngi ci yittey donga yi. Wax naa léegi ne su ngeen déggee coow li bari day daara, te moom donga yi nga xam ne moom nañ ko jox muy ay doomi jàmbur ñuy fii sàkku alquran, ñoo ko gënal foofu, ñoo ko gënal fuuf doom yi nga xam ne moom la jur.
Dëgg la.
Loolu sëñ Mame Mor Sarr mi xam na ci dara. Kon nag melokaanu Serigne Sidi ak jëfi Serigne Sidi ak liggéeyu Serigne Sidi kawe na kawe goo xamante nii bu nu jëloon émission bi yëpp yamale ko ci, yaakaar naa ne temps émission bi dana jeex te duñ ko matal. Te bëgg na noo duggaat ci màggal gi ak woote ak programme bi ak ni muy doxee ak li nga xamante ni moo sabab ñu dajaloo fii tey, muy bokki taalibe ak daayira yi war a ñëw gis jàkkaarloog sëriñ bi, siyaarante ak moom, jébbal ko addiye ji, ñu fas yéene jublu màggal gi. Ku na xam ne suñu diggante ak màggal gi benn fan rek ci des. Kon sëñ Moussa, ñu delloo la kàddu gi ba ci kanam incha allahu rabbi.
Yaakaar naa foofu du ma la bàyyi nga sori foofu. Dañuy dikk nag ci benn poñ boo nga xamante ni yaakaar naa ne sëñ Sidi da ko réussir 100%, ndax soo seetloo tey sëñ Sidi ni mu jaxasoo ak àddina, jaxasoo ak ñëpp, nga xamante ne tey kenn ku nekk ci nit ñi da ngay jàpp ni sëñ Sidi yow rek la am. Su jëflantee kii yow da ngay jàpp ni yow rek la am, ndax fu mu la njëkk a seen mooy li mu lay wax mooy sama xarit. Waaye nag tournée yi nga xamante ni da koy def ci biir réew mi, di dem ci dëkk yoo xamante ni xeet li ci jaam yi ñoo ko fay yóbbu, waaye du am koom moo ko fay yóbbu, ndax su demee dafay xeet li ay nit, dafa jël am koom di fa joxe, waaye du loo xamante ne moom la fay jëlee. Foofu itam ñu bëggoon nga dikkal ñu ci yërmande ci sëñ Sidi.
Jërëjëf sëñ Moussa. Loolu moom tukki Saalum boobu nga xam ne dafay dem, way juram sëriñ Dëkk Balla Ñang da ko daan def, maamam Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang da ko daan def, ndax sëñ Touba moo sédde woon Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang Saalum. Xam naa sëñ Mamour dina ci ñëw. Waaye bi mu ko séddee Saalum it, mbooleem sëñ Modou Fadiama daan ko def ba ay doomam di ko def, ba tey sëtam bi mu fi bàyyi di ko def. Sëñ Sidi nag moom it di ci bay waar wu mag a mag a mag a mag. Waa yaakaar naa ne bi ñu duggee léegi ci jàkka ji di julli, seen naa fi ay kilifa ak ay mag yoo xamante nii Saalum la ñu jóge ñëw ci bis bi, te la ko waral mooy yitte ji sëriñ bi am ci ñoom, yërmaande ji sëriñ bi am ci ñoom, bëgg gi sëriñ bi am ci ñoom, ba lu mu xat-xat ak lu mu metti metti at mu jot sëriñ Sidi bàyyi yitteem yëpp dugg ci àllub Saalum bi. Ah, wax nga léegi lu am solo, demul Saalum ngir jariñoo leen. Sëñ Sidi day dem Saalum ngir dimbali leen. Joxoñ ba Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang sëñ Touba joxoñoon ko Saalum, loolu la sëriñ Sidi di wuti Saalum. Bari na dëkk yoo xam ne saa bu fa demee am na taxawaay bu mu fay dem, bu mu fay def boo xam ne man yaakaar naa ne 2012 ba léegi ñi ngi ànd di dem Saalum. Waaye sëriñ Sidi bu demee Saalum ma nga ca dimbali jigéen ñi ci seen jumtuwaay liggéeyukaay yéen yi def foofu ca àll ba, mi ngi ci Dimbali nit ñi ci kër sëñ Touba yéen taxaw. Mi ngi ci dimbali nit ñi ci jàkka yi ñuy taxaw. Mi ngi ci dimbali nit ñi ci lépp loo xamante nii waa dëkk ba dañ koy soxla te seen loxo jotul seen ginnaaw. Serigne Sidi mi ngi koy jël di leen ko defal di ci liggéey sëñ Touba.
Dëgg la.
Sëñ Mamor mii am na ci firnde ren jii ak daaw ak fu ñu ci mën a dem. Bu dee barab la boo xam ne dañ fay jàngale alxuraan, sëñ Mamor mii di jàngale alxuraan la leen di booleel. Daf naa leen wax leen donga yi ak sëñ daara bi ak mbooleem li daara ji soxla rek ngeen wax ko sëñ Mamor, mu bind ko indil ma ko, ma jox ko mu saytu ko indil leen ko. Te noonu la koy defee. Mbooleem jàkka yi sëñ Moussa Sey mii bu dee rajo yoo xam ne dañ koy soxla ci jàkka ji, wala mu doon mukat yu nu soxla, wala ciment boo xam ne dañ koy soxla ngir eggale jumaa wala dara, day daal di woo sëñ Moussa Sey bind loo ko liste rek mu bind. Te li ci gën a yéeme sëñ Moussa du bàyyi ba fay dellu déwén soog leen ko yót. Buñ bindee liste bi, bu dee bagage yoo xam ne mënees na koo yóbbante da koy jënd yóbbante ko, bu dul mën a yóbbante day daal di sol otoom gasoil daal di fas yéenee jël bagage yooyee dëkk bu nekk mu yóbbu ko. Loolu nag du kéemtaan ci liggéey bi mu bëgg a liggéeyal sëñ Touba, waaye kéemtaan la ci koo xamante nii da ngay fekk say taalibe ñoom ñu séentu ne ñoom dañuy daw fu nekk dajale li ñu am ak li ñu amut ngir bëgg laa jox addiya. Yow nga wan leen ne lii indiwuma fi, Liggéey sëñ Touba moo ma fi indi, teg taalibe yi ci yoon moo ma fi indi.
Dëgg la.
Ndax ñiy woote bari na, ruur mi bari na, ñi bëgg ñu leen topp bari na, te am na ñoo xamante ne nii nekkunu ci lu lëndëm, danoo gisul lu leer.
Dëgg la.
Waaye buñ ko gisee dañ cay dem. Kon loolu firnde na ci ne Serigne Sidi ab liggéeyam, te loolu muy liggéey ci Saalum, kër ñang gii nga xam ne moom la maamam sancoon fi la ko njëkke.
Dëgg la.
Bu weeru koor jotee mbooleem xéewal yi muy yónnee Saalum day njëkk kër ñang njëkke ko fi. Mag ñii di jullee ci jàkka ji, kenn ku ci nekk la ko war ci digganteem ak yow ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa mu def ko. Danoo mës a toog mu ne ma damaa sant yàlla ci jàkka ji. Ne ma ndax li ma sant yàlla ci jàkka ji mooy mag ñi nga xam ne dañuy julli see ci jàkka ji, kenn ku ci nekk dama daan def bu bisu it dikkee wala koor wala tabaski wala korite ma yëkkati sama addiya jox gone ne ko demal yotal ma sëñ diw. Te xaw ma gone ga ku mu fay fekk, xaw ma ñu mu fay fekk, xaw ma nu mu ko koy joxe, te bëgguma nit teg ci bët. Li ma sant yàlla ci jàkk ji nag mooy jàkk ji may na ma occasion ku ci julli si bala noo génn danaa mën a jëflanteeg yow la may jëflanteeg yow, te sa waa kër sax duñ yëg, sama waa kër duñu yëg. Kon nag loolu bokk na ci liggéeyu Serigne Sidi. Kon li ma la wax ne la moom lay liggéeyee Saalum, fii la ko njëkkee ci këru boppam gii, ci njabooti boppam, ci dëkkandooy boppam, ci taalibey boppam, ci dongay boppam. Dongaam yii boo gisee fii maanaam donga yi da ngay xaaj rek di tàllal si loxo, waaye ñemewoo gëdd, ñemewoo dóor. Ndax tey boo ko bëggee jot waxal dara ci donga yi, koo xam ne bu nu yekkee añ balaa njabootuk boppam a lekk mooy dugg ca waañoo ñu tibbaateel donga yi, mu jël bool ñeneen ñi jël ñu topp ci mu egg tegal donga yi, teel leen nu raxasu, mu noppi tiim leen ñu lekk ba pare ba yóbbu bool yi, moom mu soog a dugg ci keesam xéewlu, njabootuk boppam gi mu yor ci këram soog a xéewlu. Kon kooku yaakaar naa ne bu nee liggéeyal sëñ Tuubaa lay def ci taalibe yi, liggéeyal sëñ Tuubaa lay def ci alxuraan, warees na koo mën a gëm. Te sëñ Tuubaa nag kenn ku ne xam ne ne alxuraan fi mu ko toll, kenn ku ne xam ne ne fi ko donga yi toll. Kon nag bu ci sëñ Sidi amee taxawaay boobu, te loolu lépp lu mu ci def it danaan la man de li ma sëñ Tuubaa defal goruma, yettuma, liggéeyuma dara, te lu ma am sëñ Tuubaa defal, sëñ Tuubaa lu ma bëgg sëñ Tuubaa jox ma ko.
Jox ma ko.
Te it gisuma sëñ Tuubaa, sama maam rek moo toppoon sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, ma gërëm la. Loola wàcc sama baay ba ñëw ci man, te lu ma bëgg am ko te wutiwu ma dara, sonn ma. Kon mënumaa def lu dut delloo njukkal sëriñ Tuubaa donte mënuma koo fay. Kon lii may def gisuma ci sama bopp, bëgguma ku ma ci sant, ku ma ci gërëm. Ku nu defal la mënoo fay ngay delloo njukkal. Sëñ Tuubaa damaa defal lu ma ko mënta fay, may delloo njukkal. Kon nag sëñ Moussa, loolu nga ma laaj ci Saalum, noonu rek la sëriñ bi doxee ak waa Saalum ak li nga xam ne mënuma koo wax. Loo xam ne moom lu mu ci jëf ba pare sax daf naan lu mu yàgg-yàgg bu ma dégg kenn wax ci dara, ndax lii moom sama diggante ak sëñ Tuubaa la. Waaye nag nun buñ dee ànd ak moom di gis lu baax lu muy def, donte nun li may faral di wax, yow xam nga ne nun jàng xasaayit moo nu boole ak moom.
Dëgg la.
Waaye mu dem a dem bay wóoluñu ci jëmmam, wóoluñu ci kàddoom. Fu nu dem donte danoo yëkkati xasaayit wala lu nu mën a def, balaa wax day bëgg nu laltaaye sunuy wax. Loolu nag xam nañ ne du jariñ gun ko jariñ, daf noo bëgg a dimbali rek.
Dëgg la.
Te it bari na loolu ñu mu jaaxal.
Waaye ma xamal ne sëñ Sidi, sunu digg ak moom dadut tey jii. Man sama wayjuru jigéen, mbooleem loo xamante nii wayjuru sëriñ Sidi mas na koo soxla, muy soxna aji nee na lay day yónnee fii sunu kër woolu ko. Lu mu soxla ci njabootam te boobu juddooguma, bu ñëwee moo ko koy defaral ba ni ko soxna aji bëggee. Soxna aji muy wayjuru sëñ Sidi, sama wayjur defal ko ko ni mu bëgg, soo ko delluwaat. Sëñ si dem na ba ci am na jumtuwaay yoo xam ne bu ko masaana soxla, sama nijaay ji bokk ak sama yaay ndey ak baay moom lay woo ba mu ñëw, mu wax ko ni mu ko bëggee, mu defaral ko ko ba mu mel noonu, mu indil ko ko te boobu juddooguma. Kon kóllëre googee ma judd ci loolu, yaru ci, màgg ci, gimmi gis leen ak Serigne Sidi ak wayjuri Serigne Sidi, loolu moo ma boole ak Serigne Sidi. Mbir nag bu jógee, ñi nga xam ne dañoo gis sëñ bi tey, xam ma tey, dañuy jàpp ne tey la. Waaye nag cosaan la, sëb ak dugub la, maanaam àndewuñ ci kër gi. Ca toolee lañ leen witte, ñu bokk ñëw soo ko daje ci kër gi. Jërëjëf sëñ Moussa, kon ñu bàyyi la ba ci kanam incha allahu rabbi.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna Lam, tubarkàlla, kàddu yi am na solo trop. Waaye li nga wax ci Serigne Sidi ci digganteem ak donga yi moom, ku fi ñëw seere nga ko. Añ bi benn ab añ la, amul añu waa kër sëñ Sidi, amul añu donga yi. Waaye itam gis nga leen, xotti bi menn la, taxawaay bi benn la. Li muy def fii lay def Saalum, li muy def Saalum itam lay def fii. Maanaam mënul ay gan tële ay dëkkam. Lu muy def rek ci ak njabootu boppam lu ko jiite la ko tàmbalee, tàmbalee ko ci ndongo daara yi, daal di soog a jàll ci feneen. Kon nag taxawaay boobu rek mooy bi nga xamante ni moom la sëriñ bi am. Ñu koy sant bu baax ci gërëm, di ko gërëm, di ko ndokkeel baax itam, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, yokku wéram. Kon yaakaar naa ni sëñ Mamor, soo déggee sëriñ Cheikhouna Lam ni mu waxee, nga xam ni kon sëriñ bi am na lu ko daara jaral, am na lu ko alxuraan jaral, waaye itam am na lu ko sëriñ Touba jaral. Ndax daara jii kër la goo xamante ni da koo jënd, daal di koy jagleel alxuraanu karim. Daakaar naa dane sama doom du ko donn, samay soxna du ko donn, kenn du ko donn, alxuraan moo ko moom. Kon yaakaar naa loolu itam jar naa bàyyi xel, lu raar la, lu jafe la itam ci suñ jamono jii. Ndax kër goo xamante ni fii la nekk ci biir kër ñang, taqaloo këram placé lool. Yaakaar naa tey su fekkoon dama koy jaay, ay millions la koy jaayee. Waaye nag li mu wax mooy alxuraan moo ko moom. Kon yaakaar naa man moom gënuma cee yey, gënu la cee yey, yow mii gënu cee yey keneen, doonam itam gënu cee yey keneen, ndax lépp ñoo ko bokk. Kon yaakaar naa foofu lañu bëggoon nga dikkal ñu ci, ak itam yéen a ngi ci wàccaay wi. Mel ni ñi ci kanam tuuti daayira bi di ñëw, daayira soppee Serigne Sidi nag. Yaakaar naa ni ku xamoon Sëñ Sidi 2012, ñu nekkoon ay tout tànk, ay ñoom soxna Mbène Jatara nekkoon ci, ak yeneen soxna yi nga xam tey Yàlla dogal na sëy nañ, ñoom sëñ Jiili Laam ñëw, yéen ñi ngeen nekk ci. Mu nekkoon daayira boo xam sëñ bi daa fondé woon ay ndaw, waaye ndaw ñooñu nag dañeen nampatalan ci boppam, miinal leen boppam ba nga xam ne mën ñoo tàqalikook sëriñ bi guddi, mën ñoo tàqalikook sëriñ bi bëccëg, mu nekk seen ndey, nekk seen baay, wuutu leen ci anam yépp moom sëñ Sidi.
Jërëjëf sëñ Moussa, fi sëñ Seexuna daane rek fa lay jëlaatee kaddu ci diggante sëriñ Sidi ak alxuraan. Ndax li nga ni ñoom de dañu jëfee ndigal, waaye ndigal moo ko booleeg alxuraan. Ginnaaw bi mu ko waree muy ndigalul borom bi ba pare, dafa amaata ndigal ci muy ci sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke di ilimaan yi. Ndax bi sëriñ Sidi tollee ci jàng alxuraan, dafa am benn bëccëg mu ànd ak magam ju ñuy wax sëriñ Saalihu Ñang, ñu dem siyaare ji sëriñ Abdul Xaadir. Boobu ñu ngi doon tut tànk. Niñ baaxoo xam rek, ay tut tànk bu ñu jubee ay mag rek dañ leen di xàjji. Bi ñuy dugg ci kees gi, ci salle bi sëriñ Abdou Xaadir nekk, ñu di leen xàjj, dëpp leen, dëpp leen. Sëriñ Abdou Xaadir ne bàyyi leen, ñëw leen. Sëriñ Sidi ñëw ak sëriñ magam sëriñ Saalihu, ñu nuyu sëriñ Abdou Xaadir. Sëriñ Abdou Xaadir laaj leen fu nu ngeen sant, mu ni Ñang. Fu ngeen dëkk, mu ni Kër Ñang. Mu ne ko kuy seen waajur, mu ne ko sëñ dëkk. Sëriñ Abdou Xaadir ne aka baax, aka baax, aka baax. Daal leen toog leen. Ñu toog ci wet gi bam yeewi mag ña, woo leen ñu moom sëriñ Sidi ak sëriñ Saalihu ñu jege si. Sëriñ Abdou Xaadir di leen yeewi, njëkk a laaj sëriñ Saalihu ni ko loo bëgg? Sëriñ Saalihu ni ko xaalis. Muy lamb ci poos bi naq jox. Ni sëriñ Sidi yow loo bëgg? Sëriñ Sidi ni ko kaamilu alxuraan bu ma jàngee. Sëriñ Abdou Xaadir ni sikki xoolaat ko, dal di yónneelu kaamil ci biir, mu yëkkati ko jox, ñaanal leen ñu dem. Biñ doxee ay jéego, mu woowaat sëñ Sidi mu ñëw, mu ne ko na nga ko delloosi.
Na nga ko delloosi.
Na nga ko delloosi.
La ilaha illallah.
Sëñ Saal nag moom loolu xaw koo jaaxal, ñu génn, mu ni sëñ Sidi waaw, sëñ Abdou Xaadir moom waxam ji moom mi ngi ci bàyyi xelam, mi ngi koy seetaat. Ku nooy mayem nit ab téere ba bari ne ko na nga ko delloosi waat. Sëriñ Sidi ne sëriñ Saaliw, sëñ Abdou Xaadir fa ngay waxee, fa muy waxee moom nga déggut. Kaamil bii moo may dinaa ci jàng alxuraan bu mokkal ko, bind ab kaamil indil ko. Sëriñ Sidi wax magam sëriñ Saaliw.
Ca rakk jee ko wax mag ji.
Waaw, rakk jee ko wax mag ji, ne ko kaamil bi moo may ci laa jàngi alxuraan ba mokkal ko, bindub kaamil indil ko. Te noonu ma ko waxee tam la ko Sëriñ Tuubaa, noonu la ko sëriñ suñu borom dogalee.
Ca la kaamil boobu ca la jàngal alxuraan ba mokkal bindub kaamil bu sëñ Sidi ñi dàq bind ci dëkk bi ci la bokk. Kaamil bu rafet, macha Allah. Amoon naa ci aw follit sax, jam max yi ñoom ñoo mën a yàq rek, fekk lekk ko ba mu jeex rek, waaye dama ko doon def souvenir.
Ndeysaan.
Ndax booba jamono boobu ay place fii amagut boobu na kon dama koy def boobu. Bi mu ko bindee kaamil bi bañ topp ko ba mu dem ba mu jébbal ko Sëñ Abdou Xaadir. Bi mu nekk ko jëyee Sëñ Abdou Xaadir, bi mu ko tijjee xool ko, dana ko akasa nii naa la ko waxee woon. Na nga ko waxee woon defee nga ko. Ca la ne ko nag jàng alxuraan, jàngal rek. Boo demee na nga jox naa la ndigal na nga tijji alxuraan, daara alxuraan. Bi mu ko tijji boobu mi ngi woon ci këram, kër gi sëñ Maam Thierno ña nga nekk di magam.
Waaw.
Fa la sëñ Sidi nekkan, ubbi woon fa daara. Jamono jii li seex na sëñ Seexuna Laam leeral léegi ci daara ji. Nga xam ne daara ji ni mu toll, bi ñu ko recensé ëpp na 100 ak lu topp. Te kenn du ci fay weer. Kenn du ci yalwaane, moo yor seen ab dund ak seen ab xotteeg seen ab lépp. Tey jamono yi daara ji koy def, weer wu dee wu ne waajur day am lu mu warlantoog sëñ daara bi, muy internat dañuy fay. Sëñ Sidi moom la yor, internat la ko def, waaye waqfu lillaahi la ko def, mooy dundal dongo yi, moo leen di kiyal. Ca jamono booba bu muy door a tijji daara la ko tàmbali woon. Te booba jamono dabugu ko, melagul nii. Li dal ñëpp ko daan dal, day xëy am soxla si 100 mu tëggu. Ca la tàmbale woon def daara ji waqfu lillaahi. Daawul laaj kenn benn dërëm, daan jàngale ngir Yàlla. Te boobu da daan soxla 200 mu tëggu. Kon kooka fa jamonoy jafe, fa mën na jàngale di fayu wala di laaj dara, booba la tàmbale woon waqfu lillaahi, bàyyee lépp mag suñu borom. Tey jii ni bu ñëwee fii fekk ko mu nekk ci situation bu ñu nee daara ji moo leen yoroon, même sax bi ko jamono dajee xam nañ ni daara ji metti na.
Dëgg la trop.
Ndax lu ma 100 dong ak lu topp nga di leen dundal, te sa kër ñaari cin du fi taal, benn cin moo fiy taal. Li dongo yi xéwloo ci ngay xéwloo yaag sa njaboot. Boo doon ñeneenti mën nañoo beral dongo yi seen ab añ, beral sa waa kër ak, waaye loolu defu ko. Comme ni ko sëñ Seex naa leerale, jërul ma dee ci jaar. Waaye ba muy door daara ja la tàmbaloon waqfu lillaahi. Man mi ba ma fay jàngale maa fa njëkk a tàmbalee laajal àllarba 2 dërëm. Ci loo xam ne du ndigalam. Bi ma ko njëkkee dajale, yaakaar naa 250 dërëm la. Bi ma ko joxee mu ni ma lii lu mu nu koy àllarba, mu ni ma lu tax nga di ko laaj? Ma ne ko sëñ bi, ma ne ko lu ñuy jàng ñun dañ cee bëgg barke. Dimbale ma bàyyi may laajal gone yi àllarba. Mu ni ma loolu nga wax de, barke boobu nga wax de moo tax mu suñu ma la ko aaye na, kon dama la koy aaye. Ndax man damay jàngale ngir Yàlla. Ñuy dem di dem, dem ba mu yàgg ma yokk ko def ko àllarba 5. Dem ba mu yàgg ma def ko àllarba 2 dërëm, mu ni ma arrête. Yow nag bu ma la seetaanee fa ngay jëmee ndox dafa àgg ak nit ñi. Nga xam ne kon ba mu nekkugul ci situation ca la tàmbale woon a def waqfu lillaahi. Te ni mu ko defee daara ji ci Touba gi, Poroxaan noonu la fa nekk. Doomam taawam Sëñ Fallu Ñang moo fa nekk. Kër gu ëpp gi la fa nekk, def fa daara. Touba Ñangeen ab dëkkam la. Moo ko moom, ab dëkk la, waxuma kër de, ab dëkkam la ci Saalum, ab dëkk la. Nga xam ne tur dañ ko koo may mu gor ko, dafa bay. Touba Ñangeen la ko tuddee. Daaraa nga fa. Comme nit ji doxee ak Poroxaan doxee ak nooy Touba doxee na lay doxee. Kon moom mi ngi liggéeyal Sëriñ Touba ci alxuraan.
Dëgg la.
Te dafa dégg la Sëriñ Touba wax, ndax Sëriñ Touba daan na wax naan Touba sama dëkk bi nga xam ne gënuma, li ma am lépp moo ma ko gënal. Nit defu lu ma fi dëkkal ma sama dëkk bi di ma jàngaleel alxuraan. Moom dégg na Sëriñ Touba ci wàll googu, kon ma ngay def ci alxuraan la mu man. Tam Sëriñ Sidi mi ngi jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, waaye di jaamu Yàlla ci alxuraanul karim. Loolu bokk na ci jikkoy Sëriñ Sidi Ñang. Te lu ci bëri ci tukki Saalum bi, sëriñ am matul émission. Waaye boo ci dalalan Sëriñ Seexuna Lam dong dong mu yem ci tukkub Saalum bi, kon nga xam ne Sëriñ Sidi lii ñu ko nit ñi coow fii, asaka ji li muy def Saalum defu ko fii.
Dëgg la.
Loolu moom Sëriñ Seexuna jaar na ci. Muy jëmm joo xam ne daal mëneesul lu may ñaanal ko ngir suñu borom guddal aw fanam te may ko wér. Di wax ni comme ni nga xamee ne at mu jot day dem Saalum. Saalum maamam di Cheikh Amadou Fadiama Niang la ko Sëñ Tuubaa féetale woon. Ndax Sëñ Tuubaa bi muy door a seexal Sëñ Modou Fadiama Niang dane ko fu say tànk gën a ay jubut yam fa. Mu dem Kajoor. Ca la sama ñoom maam ñu jébbuloo. Bi mu ñëwee moo suñ mu ñëw di siyaare si war Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ne ko Ahmadou, ana foo deman? Mu ne ko man de Kajoor laa deman. Mu ne ko Ahmadou Fadiama de Kajoor bu doon ndab la ma ne feeñ fees na. Ndax sëñ Masamba nga fa, sëñ Seera Fall nga fa, diw ak diw nga fa. Te yow da ngaa doon koo xam ne da ngaa war a am sa cërëb bopp. Bi muy waxanteeg sëñ Modou Fadiama heure bii la benn biddiw bu leer feq. Sëñ Tuubaa ne Ahmadou Fadiama, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko biddiw bee feq fu mu tiim? Mu ne ko Saalum. Mu ne ko Saalum séddee naa la ko, ruu gu fay tàbbi àjjana ëllëg yow laa koy laaj.
Allahu akbar.
Looloo moo waral sëñ Modou, ñoom sëñ Sidi ñi suñu borom séddee leen Saalum. Seen maam at mu jot liñ xamaan mooy taalibe jóg di fekk ci sëriñam. Waaye ñoom ñoo jóg di fekk seen taalibe di leen xettale. Boo am na Seexuna Laay woom woy wu mu koy ci woy ba àgg ca woy woowa. Xam naa dama ko maîtriser wut, waaye wax na ko ca loola.
Wu neex lool.
Looy wu neex lool. Ci jóg gi nga xam ne moom lay jóg di fekk taalibe yi. Noonu la ko maamam daan defee, waajuram te loolu ko daan defee. Waaye ñun ñu xamul suñ dëkk, umpale wuñ suñ dëkk.
Ndax buñ boo xamee sëñ Sidi ak ni sëñ Sidi dundee, dafa mel ni dañ koo copier sëñ dëkk teg ko.
Dëgg la.
Dafa bañ ba ne maam yi daan tukkee Saalum, sëñ dëkk daan ko tukkee Saalum, moom la sëriñ Sidi tukkee Saalum. Li ñu xam ci nit ñi sax, li ci ëpp bu ñu daan dem Saalum benn nit li ñuy àndal, waaye moom buy dem ñetti oto lay àndal. Dëkk bu mu yenn ñu xam ne nii waayu sëñ Tuubaa yendu na fi.
Dëgg la.
Xasida yi day kii ñu ñuy bernde. Am na dëkk bu ñuy wax sanc Mañang, ren bi ñu fa demee fanweeri mbana taal nañ ko. Añ.
Laa ilaaha illallah.
Te day tayit du amul ceeb de. Tufe dong soos lañ ko def ci digg Saalum ba. Nga xam ne loolu liggéeyu Sëriñ Sidi la. Comme li muy liggéey ci àll bi, tubaarkàlla.
Dëgg la.
Kon xam naa ne ñu ngi wàcc waat fii suñuy kàddu. Joxaat sëñ Seexuna ba ci kanam. Waaye daal luñ mbooloo mi ñëpp xam daal Sëriñ Sidi xamale ko ci yemul ci benn émission.
Dëgg la.
Ndax lii ñuy wax moom dañoo dund ak moom. Ndax dañuy wolof day wax ni maa fekke moom bakkan lay laaj.
Bakkan la laaj.
Te lu ci bëri lu la ci Seexuna laa wax ci Sëriñ Sidi, di néewu la diwoo ma ko wax, néewu la diwoo ko, moo ko fekke, moo ko ànd ak sëñ bi dund. Man mii lu ci bëri dama koy ànd ak moom di ko dund. Kon lu ñu la wax fii ci Sëriñ Sidi rek day loo doonu loo xam dañu ko nettal, dañu ko dund ak moom.
Dëgg la.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Am na solo. Jërëjëf sëñ Mamor. Kon sëriñ Cheikhouna, màggal gi, wàccaay wi ak programme bi.
Jërëjëf sëñ Moussa. Waaw, moom day màggal gi sëriñ Sidi mi ngi koy wooteel way juram, la ko tàmbalee ca sëriñ Modaw Balla Ñang, nga xamante ni moo njëkk a doon xalifa sëriñ Dëkk Balla Ñang, moo ko daan woote. Léegi loolu sax xam naa ne sëñ Mamor dina la ci leeral tuuti bu jëlaatee li sabab màggal gi ak li tax nu koy woote. Ndax wax nañu ne sëriñ Dëkk Balla ci jëmmam daan na ko wooteel boppam, mu jóge fi taawam bu baaxu sëñ Modou Balla doon ko di ko woote ba ci sëñ Xaadim mii de xalifa bi di ñaan mu yàgg fi lool te wér, ànd ak ay rakkam yépp ñu di ko woote. Waaye sëriñ Sidi nag màggal gi da koy woote fii ci këram at mu jot. Yaakaar naa ne boo gisee bu màggal gi waaj a ñëw ngeen gis ñuy communiquer di woo ñëpp, dafa wax ne bis bi aw ma lu dul moom.
Dëgg la.
Muy bisu sëñ Dëkk Balla Ñang, ndax bu sëñ Dëkk Balla Ñang amutoon du ma am, te bu sëñ Modou Fadiama amutoon sëñ Dëkk Balla du am. Daal ne sama maam sëñ Modou Fadiama day bu wuy si wutoon sëñ Touba, lii nga xamante nii moom la ñu am duñ ko am. Ndax li sëñ Maam Mor wax léegi rek, keroog ba ko sëñ Touba wàccee ba mu jébbaloo ci moom, sëñ Touba ne ko dama lay cuut wala dama lay tas takaat. Cuut mooy néeg bu ràpp nga jël ñax tegaat ca kaw ba mu rafetaat. Tas takaat mooy dindi lépp defaat ca lu bees. Te booba sëñ Modou Fadiama mi ngi fees dal ak alxuraan. Sëñ Modou Fadiama ne ko tas ma takkaat ma. Tas takkaat nag mooy lii, mooy bi mu ko gërëmee lu aju ci sëñ Dëkk sëñ Modou Fadiama rek di doomam wala sëtam. Tey jii ba ci liir bi gën a jamono tey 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 kër ñang kenn du ko woowaat di ko seexalaat. Ca barkeb Seex Modou Fadiama ñang ba mu liggéeyaloon sëñ Touba rek ca lay dund ba heure bii.
Dëgg la.
Loola nag di ñëw ba ci ñoom sëñ Sidi ñii. Bis bi nag sëriñ Sidi di ko woote fii ci Touba Kër Ñang, mu tombeek altine la 15 mai, tombeek 24 ci weeru kor yi, ci date bi gën a neex a jàpp rek muy màggalu Cheikh Abdoul Ahad ba ca suba ga.
Suba ga.
Te kenn ku ne xam na ne sëñ Dëkk Balla Ñang amutoon sens interdit ci njabootu Sëriñ Touba gi yëpp. Kon bu sëñ Touba dimbilee ko bisam dëppoo ak bisi doomi sëñ Touba, moom ci jëmmam day taxawaay taxawaay doomu sëñ Touba. La ko waral mooy sëñ Modou Fadiama Ñang mi ko jur, Ahmadou Soxna Bousso ak Saxiit Soxna Bousso rek la ñoo bokk ndey ak baay. Ahmadou Soxna Bousso moo meññ maam Asawaalo, mu meññi Soxna Jaara, mu meññ Sayxul Xadim mi nuy dimbali. Saxiit Soxna Bousso mam bokkal ndey ak baay, ñu gën koo xam ci Sayar Soxna Bousso, moo meññ Soxna Fadiama Mbàkke, mu meññ si Ahmadou Fadiama Ñang, mu meññ sëñ Dëkk Balla.
Macha Allah.
Kon nag bu bisu sëñ Abdou Lahad dëppoo ak bisu doomi sëñ Modou Fadiama, kon day mel ni ñaari bis doomi sëñ Touba ñoo daje. Bis bi nag sëriñ Siid di ko woote fii ci këram gii ci Touba Kër Ñang, ndax it sëñ Siid dafa am ay daara yu bari. Am na daara Saalum muy dëkkam boobu di Touba Ñangeen, am na daara Poroxaan ak yeneen gox, waaye fii ci këram gii ci Touba Kër Ñang fi la koy woote. Ah, muy bis boo xam ne daaw bi ñu koy def dafa tombeeg jumaam ji, jàkka ji mu doon tabax pare, ñu ko doon inauguré. Biñ koy inauguré, Yàlla dogal mbooleem kilifa yi Ba ni te xeer wa sa sëñ Muntaxa ca lan dem laaj ko ndigal. Mu joxe bis bi, yabal fi ku ñëw natt xibla bi. Ba mu noppee, sëriñ bi boole caabi ji ak addiyaam yotaa sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa joxaat ko ndigal ne ko sa bisu wayjur woowe ma ne sa ko caa ubbi. Keroog sëriñ Moustapha Mbakke moom Cheikh Abdou Khader Mbakke moo ñëw ubbi jumaa ji.
Ubbi jumaa ji.
Kon nag mu mel ni ren danoo boole màggal ak anniversaire wu ubbi teg jàkka ji. Kon nag loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Cheikh Bassirou Mbacké ñi nga xamante nii mooy doomi Cheikh Abdou Khadir, màggal gii lu ci baree bari dajee ànd ak sëriñ Sidi.
Bu wér.
Ñaari nag yu rëy la yónnee sëriñ Sidi fii.
Ndeysaan.
Moom Cheikh Bassirou Cheikh Abdou Khadir yónnee ko sëriñ bi ñaari nag, jox ko addiyee sëriñ Touba, ngir xamal ko ne ko sunu bisu wayjur woowu di bisu sëriñ Dëkk Balla Ñang, ñun mbooleem ku jaboote ci sëriñ Touba, lu yëngatu ci Cheikh Amadou Fadiama Ñang, ñun ñoo ko war a def. Ndax seen maam sëñ Modou Fadiama rek la sëñ Touba ne woon: wàcce naa la ci doole, bul ma liggéeyalati, wàcce naa la ci alal, bul ma joxeti, waaye nag wàcce wu ma la ci nga di ma liggéey.
Nga di ma liggéeyal.
Nga di ma ñaanal.
Nga di ma ñaanal.
Te it ñaan googee tax sëñ Modou Fadiama mën a ñaan ba sëñ Touba di ko ko santaat, sëñ Touba moo ko def ci moom. Waaye nit àddina yi sax, bu nu defaree mel ni mbir ba mu baax, ñoom ñooy njëkk a isin mbir mi ngir wan mbir mi ne mbir mii kat lu mat a jëfandikoo la. Noonu la sëñ Touba def Cheikh Modou Fadiama. Da koo sol ba mu fees, mu làmb ko ba mu xam ne li mu def ci moom fees na dëgg, mu def loo ko ko ngir wan nit ñi ne leen kii dañ koo war a ñaan loo. Loolu tax sëñ Bassirou Abdou Khadir ak ku mel ni moom ak njabootu sëñ Touba gi, bu bis bii dikkee ñu jël seeni addiya, moo xam ay nag, moo xam ceeb, moo xam xaalis, moo xam lu mu mën a doon, yónnee ko sëriñ Sidi ne ko defal ñu ci bisub sëñ suñu wayjur woowu. Nu barkeeloo ko Cheikh Amadou Fadiama Ñang ci loolu ko sëñ Touba santoon muy ñaan gi, ngir ñun ñoo ñun ñiit ñu dabu si waat ñaan googu ci ay sëtam. Mbooleem ñi sëñ Sidi bokk sëñ Touba dañuy ñëw fii di ko siyaare. Bu ñëwee di ko siyaare, dan naan ko waxuñu li sëñ Modou Fadiama bokk sëñ Touba, waxuñu li nu bokk sëñ Touba sunu maam seexal seen maam nu bokk jamono. Déedéet, waaye kaddu ga sëñ Touba ne woon wàcce naa ci lépp ba mu des nga di ma ñaanal, moom la ñuy ñëw di ko barkeeloo fii ci sëtam yi, di ko barkeeloo ci barabu Cheikh Modou Fadiama bi. Ndax sëñ Modou Fadiama moo ne woon, olof dana sàmba mënut kanamam man gannaawam, waaye ba mu des seen sàmba mii muy man Amadou Fadiama, su ma faatoon nan ma denc fii ci kër ñang, ngeen wan ma wan leen ginnaaw, teewut ma dolli leen a mën a dimbali. Bari na kuy am aajo bu dikkee du dugg ko sëñ Siri, du dugg ko sëñ Xaadim, du dugg ko sëñ Assis, du dugg ko sëñ Maam Cerno, du dugg sax ko sëñ Seex. Day ñëw fii rek ci barab bi dem. Bu fekkee nu tëj buntu yi sax, mu taxaw ñaanal Cheikh Modou Fadiama, ñaan Yàlla ci barki Cheikh Modou Fadiama, su demee aajo faju.
Aajo faju.
Kon nag bis baa ngoog, bisub Cheikh Modou Fadiama ñang la, bisub sëñ Dëkkawa Balla ñang la. Ah, ni nu ko daan defe nag ci wàllu programme bi mooy ba nu koritee rek, ba weeru kori wi teroo rek, ñu kori ba ci suba ga ca lan tàmbale woon njàngum alxuraan bi ci njiitul sëriñ Omar Sakho ak sëriñ Mamor Sarr mii. Mboolem daara yi nga xam ne ñoom la ñu lëkkalool, ñu tàmbale njàngum alxuraan bi di wàcc ay kaamil boobu ba léegi noppaluwul. Bu nu demee ba ca bis baat, bu nu xëyee njàngum alxuraan bi moom la ñuy tàmbalee liggéey bi. Mbaar mii ngay gis dañ koy defar ba mu baax, jàngkati alxuraan ñoo fi yendu di jàng alxuraan ba ngoon, booleeg la nu jàngoon. Bu nu demee ba julli tisbaar danañu def bernde yi. Teewul nag bu nu xëyee rek ci la njàngum xasaayit mi tàmbali ak waxtaani Sëriñ Tuubaa yi. Ndax bu nu xëyee dañ naan boolem jàngkat bu ñëw rek amut xaar.
Waaw.
Da ngay daal di tàmbali. Sëriñ Xaadim Guèye ñu ngi koy dollee woo ci bis bi moom, ndax gis nañ taxawaay bi mu ciy am. Alhaaji Cheikh Diop Mbaye noonu. Sëriñ Cheikhouna Mbaj noonu. Sëriñ Bàcc Diop noonu. Sëriñ Mamour Kayre noonu. Jàngkat yi nga xam ne moo ñoo dëkk ci koñ bii. Sëriñ Cheikhouna Samb ak li ko wër. Ba ci sëriñ Xaadim Kebe mi nga xam ne kër gii moom ñëpp xam nañ ne këram la. Moom du jàngkatu sëñ bi, rakki sëriñ bi la. Yàlla boole leen. Te noonu mu ko doone mboo noonu la ko jàngkat yépp doone ci sëriñ bi. Ba tax nuy dajaloo fii bésu màggal, jàngkat boo gëj a gis bëgg koo gis, boo xam ne ay junni yu bari ñoo koy déplacé, di nga ko seen fii mu toog fi, te jëmmi sëriñ siit rekk tax.
Dëgg la.
Ngir bëgg gum bëgg xasaay. Naka noonu waxtaankat yi la ko tàmbalee ci sëriñ Gana Mesere. Yàgg na sëriñ Gana Mesere kóllëreem ak sëriñ Sidi kenn waxatu ko. Ndax kóllëreem mënta paase nga am sa doom tudde ko sa wasiila, yëkkati ko jox sëñ Sidi, ne ko joxuma la ko mu doon dongab jàng, bu jàngee wàcc, dama la ko jox mu jàng Ba pare def ko mu sab taalibe, yow man xiyaam sax laaju ma sax far ay yaxam. Kon loolu doy na sëkk. Kon sëñ Gànna moom it wala moom daan am ci bis ba lam daan ci daan taxawee dañ koy yokk, waaye du wàññi ko mukk ndax kër gi këram. Ku ci demee ni Sëriñ Saalihu Sàmb, ñëpp xam nañ digganteem ak sëriñ bi. Màggal gi saa bu ne fi lay jullee tàkkusaan te du fi jóge mukk te sëriñ bi yeewu ko. Kon digganteem ak sëriñ bi, sëriñ Amidou Diop, kenn ku ne xam ne digganteem ak sëriñ bi. Yaakaar naa ne lii nuy def nga xam ne yow yaa ko yor ak ku mel ni moom liggéey na ci liggéey bu rëy.
Dëgg la.
Muy wàllu communication bi. Kon nag ñoom ñoo fi def waxtaan bi. Bu ko defee bu nu xëyee jànkat yëpp, ñi ma tudd ak ñi ma tudd ñëpp lañu woo. Ndax sëñ Sidi rek laa gis ci ku naan ma jàngatu xasaayit boo gis mu mën a jàng te yaru, bul xaar mu ñëw xam si ma, indil ma ko fexe mu xam ma, muy jàng xasaayit ma di ko teral. Ndax man kat dafa mel ni sama bëgg xasaayit gii ñu bari jàpp nañ ne damaa màgg rek am lu ma jox jàngkat yi bëgg ko. Déedéet, ne ma ca jamonoy sëñ jëm mooy Jóob ñoom, sëñ Mat Sàmba ñoom, fu ma sa tànt dem naa fa ngir bëgg xasaayit.
Ndeysaan.
Te bu ma demee maag gone yii di jàng ñëw di seetaan jàng rek ñooy yem. Ne ma loolu nag moo bàyyeegut ba léegi. Booba laa naa loon ne bu ma demee ba am xéewal it, jàngkat yu ma jamonoonteel dinaa fexe ba am lanteeg ñoom, di leen dajale ñuy jàng ma leen di teral. Kon nag programme bi noonu lay daje, noonu rek lay demee. Bu nu xëyee jàng alxuraan, bu nu julee tisbaar ba pare bernde, bu nu noppee jàng xasaayid yendoo ko, bu nu demee ba julli timis nag def cérémonie officielle bi, sëriñ bi ñëw waxtaan ak mbooloo yi, soññu leen, ñaanal leen ban dajawaat fi déwén. Sëriñ baa ngi woo ñëpp nag, la ko tàmbalee Saalum, sëriñ bi di tudd benn daayira. Ndax say sëñ bi daa am daayira ba am daayira yoo xam ne ay tiijaan ñoo leen jiite.
Dëgg la.
Am daayira yoo xam ne ay ñaseen ñoo leen jiite. Am daayira yoo xamante ne nii ña ko jiite sax duñ ay taalibeem. Te lépp nekk Saalum.
Dëgg la.
Kon nag du tudd kenn, mi ngi woo waa Saalum gépp, daayira yi nekk Saalum yépp mi ngi leen di woo. Daayira yi nekk Touba ci njiitul daayira soppee sëriñ Sidi Ñang, sëriñ bi mi ngi leen di woo. Ñoom ñëpp ci njiitul sëriñ Jili Lam ak sëñ Mamour Sarr ak ñun àndal liggéey bi sëñ Jim Njaay. Daayira yi nekk Ndakaaru ci njiitul ndayi daayira yi muy nooru daara yi nii. Ci jëwrin, ci turu jëwrin sëriñ Modou Awa Balla Thiam. Sëriñ bi nee na mi ngi soñ ñëpp. Daayira yi nekk bitim réew, yi nekk France, Italie, Amérique, sëriñ bi mi ngi woo ñëpp, woon nañ ñëpp ci appel bi. Waaye comme yàlla dogal na lii direct la te am nañu yàlla may baaxee jamono bii ñi ngi toog di ko seetaan, ñu jàllalewaat ko ci ngir ñi ci jotoon rek jot ci. Bis bi daal noonu la demee, ñuy ñaan yàlla képp ku fi teew rek yàlla na sëñ Tuubaa faj say aajo ci barke Seexuna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Yow it sëñ Moussa, ñi ngi lay sant baax di la gërëm, yaag jëwriñ sëriñ Seex Samb mii, gis nañu liggéey bi ngeen liggéey ci mbir mii. Lii nii keneen ku ko bëggoon koo xam ne du nitu sëriñ Tuubaa, waxuma laa fay, waaye bu fayoon ay millions sax man ngeen ko bañ a defal. Ndax xaalis bi soxlawu leen ko, alal ji soxlawu leen ko. La ngeen soxla mooy ki doon nitu sëñ Tuubaa, bëgg sëñ Tuubaa, la ngeen koy defal xolam sedd, ca la leen sëñ Tuubaa di faggule seeni mbir ni muy baaxe ci saayir muy wàllu koom, te yow mal xiyaam moo koy raw. Yow yaakaar naan ci kër gi nga dëkk. Sëriñ Sidi Ñang mii soxnaam Sidi soxna ñanga moom sax moom Lamin Baara, yow mii tudde nga ko doom. Keroog bi mu xoolee sëñ Seex Sàmb nga nuyoole ko ak moom, dana ko moom de murid saadex la. Daane boo xoolee rek xam ne murid saadex la.
Dëgg la.
Te loolu nag bokk na ci li sëñ Tuubaa dénkoon mag ñi ci njaareem. Mbaa du ngeen yàq sama der? Ñu ne ko Mbàkke, yow sab der rafet na ba faaw, kenn mënu koo yàq. Mu ne yàq sama der mooy di ma tuddoo sama tur man Seexul Xadim, te fun la gis nga yor weneen melowu dëppootug man mi ngay tuddoo. Loolu nag feeñ na ci sunu jataay yii, ci technicien yi, ci cameraman yeeg yëpp, kenn ku ci nekk boo gisee ci comportement rek da ngay xam ne ci sëñ bi la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Kon nag bis baa ngoog, altine 24 ci weeru kori, altine la 15 mai ci weeru tubaab. Kon nag ñi ngi ñaan ku fi teew yàlla na sëñ Tuubaa faj sa yaajo. Sëñ Moussa, bismillah, jërëjëf.
Ok, jërëjëf sëñ Cheikhouna, ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm. Kon sëñ Mamour, jox la yow tamit nga tàggoo ak mbokk yi, ñu yëkkati jotaay bi ndax ñi ngi ci wàccaayu siyaar bi fi mu toll nii.
Jërëjëf sëriñ Moussa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di ñaan sunu borom defal say mbir te defal sunu mbir.
Amiin.
Te boole ñu ko barke Cheikhul Khadim. Di jaajëfalaat bu baax ak mbokk auditeurs yi ñuy topp ci Touba Pro ak Sekhawgui TV, ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp. Waaye di wax ne daal bis bi bisu ni ko sëñ Cheikhouna la waxee rek, bisu ñaari bis la. Ndax bis bi liy sababu bis bi mooy sëñ Dëkkaw Balla Ñang moo ko daan màggal. Bis bi sëriñ Touba seexale woon waajuram di sëriñ Modou Fadiama Ñang, moom la sëñ Dëkkaw Balla daan màggal. Ma ngi ko daan màggalee dëkkam ba nekk Saloum, ñu di koy wax Pësi. Fa la ko daan màggalee, tund wi yëpp daan ko fa fekk. Bi mu génnee àdduna nag, taawam bu baax ba di sëñ Modou Awa Balla Ñang Maanaam wutu ko ci loolu ci la indi màggal gi, mu ànd ko mbokki taalibe yi indi ko Touba gi. Bi mu ko indee Touba du boole màggal googu ak di ci ñaanale sëriñ Dëkk Awa Balla Ñang. Waaye moom itam tawfeex jooju la mooy sëriñ Modou Awa Balla Ñang, moom it bi mu génnee àdduna te wutuluñ ko bis, dañ koo tàbbal ci bis bi. Kon bis bi dañ ciy màggal sëriñ Modou Fadiama, waaye di ci màggal sëriñ Dëkk Awa Balla Ñang, waaye di ci màggal tim sëriñ Modou Awa Balla Ñang, di ci ñaanal tim ak soxna Maam Awa Ñang ak mboolem njaboot gi yëpp. Comme ni ko sëñ Cheikhouna Lam waxee rek, bu weer wi teree ba léegi ni ñu ngi ci njàng alxuraan bi. Kon lépp lu ñu fi ñaan yal na ko suñu borom nangu.
Amiin.
Ko di làqal ñu ko fa yàq àggut.
Amiin.
Di xam ne daal bis bi daal mi ngi noonu. Waaye bis bi nag li muy rëy rëy, Serigne Sidi da koo jël bis bi teg ko ci loxol daayira soppee Serigne Sidi Ñang.
Dëgg la.
Te Serigne Jili Lam nekk ca bopp ba ak Serigne Amar Sakho, Ibulaay Jéey ak ñoom ñëpp ñu koy àndal ci bis bi. Ñu dleen xam ne daal bis bi ñu ngi ci woo ñëpp comme niñ ko daan defee rek. Bisub Serigne Touba moom ñëpp xam nañ ko. Jàng alxuraan, def salaatu ala nabi, bernde. Comme noonu lañ ko daan defee. Programme baa ngi noonu ci daayira bi, ñi ngi waaj a jébbale, ñi ngi woo ñëpp. Sëriñ bi mu bàyyiwut fenn, bàyyiwut fenn, ndax fépp ñëpp la siqal, la siqal teraanga, muy ci biir réew mi, muy ci bitim réew mi, muy àdduna sépp. Comme ni ko sëñ Cheikh naa la waxee, suba boo fi ñëwee, bisu màggal gi boo fi ñëwee, mbooleem lu xeetoo ci sëriñ Tuubaa rek da nga ko fi fekk.
Wallaahi.
Looleem luy nituk àdduna tim boo ñëwee da nga ko fi fekk.
Dëgg la.
Kon sëriñ bi moom dafa boole ñaar ñi.
Ñëpp la am.
Waaw, ñëpp la am. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal, di la tëjewaat ci di la ñaanal suñu borom defal la tawfeex.
Amiin ñu
Waaye nañ sàkku ci ñaan ñëpp ñu ñaanal sëriñ Sidi Ñang, suñu borom guddal aw fanam lool te may ko wér, Kàttanal ko, suñu borom musal ko ci cat ak saytaane ak musiba ak balaa ak lépp luy gàllankoor nit, yal na ko ci suñu borom musal.
Mate na ko. Amiin.
Ba li mu yéene lépp mu àggale ko.
Amiin.
Barke Xaadimu Rasuul, barke Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Mamor Sarr, ñi ngi lay sant ci kàddu yi am na solo, di la ndokkeel bu baax yow tamit, di la ñaanal yàlla na yàlla nangu ñaan. Di sant Serigne Cheikhouna Lam mi nga xam ne moom tamit moom lañ feggooloon, di sant mboolem ñi nga xamante ni ñooy équipe technique bi, caméraman yi, di ñaan yàlla doon leen tawféex baax a baax, di leen dox dox daje kon incha allah ni ki altine incha allah suñu xëyee lépp li nga xamante ni dina fi ruus daañu leen ko mën a jot li ngeen dund ko en direct ci kàttan suñu Borom subhanahu wa taala. Kon ñu ngi leen di santaat baax, di leen gërëm, di leen ndokkeel. Lii leen la ci li nga xamante ni amoon nañ xemmeem teeful indi leen ko ci jotaay bi nga xamante ni moom lañ doon waxtaane Serigne Dëkk Awa Balla Niang, waaye itam jàmbaar yi nga xam mooy Serigne Sidi, taxawaayam ak jaar-jaaram ak woote bi nga xam ne woote na ko màggal gi fii. Kon sant nañ leen, gërëm leen baax a baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.